Ñu tànk yi moo doon ñëw siyaare si ak yeesal suñu njëbbal, yeesal suñu pastéef, xamal ko ne ko liggéey bi nañu ko sëñ bi sante woon, ña nga ca ba léegi sàmm war may Sëñ Tuubaa ja ak li nga ak liggéey bi ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bëggee, te joxoon ko ci ndigal, ñu nekkoon ci suñu kilifa naka jekk, ñu ñëw di ko yeesalaat ndigal loolu, di ko yeesal njëbbal itam liggéey bi, di ko xamal ni itam ndigalam dong la ñu déglu, lu yéwénal ab liggéey bi la ñuy moo ñu tax a jóg. Ñu ngi ci jumaa ji ak ci barab yi ak fépp fu ñu santoon ñu nekk. Fas nañu yéene itam benn fanu safar bu tàmbalee, ñu tàmbalewaat ci setal gi jëmmi jumaa ji ak li ko wër lépp, tam toog bala ñuy egg te bis ba lépp mel nam daan mel. Waaw, di ko ñaanal nag suñu borom gën koo yàggal lool.
Jërëjëf Bousso, ñu ngi sant bu baax di gërëm di fedd ndigal yëpp. Ñetti ndigal la. Mu ndigalu sëñ Saliou, ndigalu sëñ Mouhamadou Lamine Bara ak ndigalu boppam. Ni leen ko sant yéen xam ne yéen ci jàng coono bu nekk, waaye ni leen ko waxee kay ba ma fa yónnee da ngeen a jaay nekk ci jihaad, kon nag bu leen ci bañ dara. Ndigal li moom dara bu leen fekk lu baax, ñu koy ànd ak yéen itam, ndax kenn ku nekk ci lam fay def moom mi moo ko waroon def, te leen ko féete ko di ko defal. Kon mi leen sant, mi leen di gërëm, mi leen di ñaan. Wax ngeen dara seen xel ci lépp itam.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Bousso. Ngeen ko daan defee itam, ngeen ta am ngeen ndigal noonu ngeen ko daan defee.
Sëñ bi, ñu ngi lay seere sant njaboot gi itam, ñëpp jàppale nañ ñu lool ci liggéey bi ñoom itam. Jërëjëf. Amiin.